Asalaamaaleykum mbokk internet, ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaar yéen ñi bàyyi seen xel seen rak seen xarit Momo bu Serigne Saliou Mbacke, seen bii di Mbakh TV. Waaye tey ñu ngi fii ci Pikine marché Pënd, daal fi fekk si suñu benn xarit, suñu benn nijaay, ñu wax fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo di Covid 19 bi ak li nga xam ne moo di couvre-feu bi, ndax seen matériel yi ñu doon jaay ndax mu ngi dox wala doxul. Dañ koy nuyu daal di koy laaj turam ak santam, daal di continuer ak moom ci waxtaan bi. Papa ji, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay, di leen delloo nuyoo bi.
Papa ji, tur bi naka la, tur bi?
Man maa ngi tudd Birahim Sène.
Birahim Sène.
Waaw.
Tonton Birahim, ñu ñëw fii ci Pikine marché Pënd, ñu fekk la nga teg ay bagage mu mel ni ay sac, nga xam ni sac yi bëri na, couverture école nit ñi dañ koy teew ak lépp. Léegi ak fi dëkk bi toll, mbir mi ndax moo ngi dox wala doxatul?
Ah, dëkk bi moom am na changement ci corona bi, parce que ku doon xëy suba ak ngoon di liggéey, nekk ci sa liberté, ah, dema dema dem bañ jox la heure yoo war a génn sa kër ak heure yoo ci war a dugg. Kon dëkk bi ku nekk xam nga ne am na changement, waaye nag dañuy sant Yàlla rek, parce que lii fi ñëw lu bett ñëpp la. Kon ñun ay jaam lañu, dañ delloo lépp ci suñu borom te di ñaan Yàlla aussi mu jeex fi rek. Loolu daal laa xam ne fi mu toll nii moom la ñëpp yi dund. Li ci topp nag mooy li ñu médecins yi digal, ñu topp loolu, parce que mooy suñu jàmm di jàmm ñëpp. Loolu daal bu ma doon digle tey, ku ci nekk aussi fa nga nekk, naa la ne toppal ndigalu médecins yi. Waaw, parce que yàgg na nag, waaye dina mës a jeex, parce que Yàlla lu mu indi ci àdduna bu méttee it, ñun ay jaam lañ, dañoo war a ñaan rek.
Waaw, ñun ay jaam la, ñu topp ndigalu médecin yi, muy ñu toog tey moytu takk ay masque. Waaye dafa am côté boo xam ne ñun suñu wàllu bopp la, ñun ñoo ko moom, muy li nga xam ne ay saag la nga teg ko di ko jaay. Ndax ni nga doon gisee clients yi avant couvre-feu bi ak léegi nii, am na changement bu bëri wala? Ndax toog tamit toog rek toog ndigalu médecin yi ak toog di jaay xaw naa waroo. Ci côté boobu lañ bëgg ngir ñu cee xuusal ci côté njaay mi.
Ku nekk xam na ne fi mu toll nii moom njaay bi moom, sama mbokk yi ma nekkal nii sax, gis nga ko ba nga ñeeg léegi da nga fekk ñu toog. Kon soppite bu mag am na ci, parce que fi mu toll nii boo doon wàcc di li muy tane ci yow loo xam ne li nga mën a yóbbu sa kër, léegi nga xëy boo xëyee wàccee sa benn 1500, sa 2000, xam nga kooku daanaka boo ci defee say frais day jeex. Loolu daal la ñuy dund fi mu toll nii, waaw.
Da ngay jaay ba ngoon jot wàccaale benn 1500. Léegi soo jaay ba ngoon wàccaale sa 1500, fay say frais day daal di jeex. Léegi bu weer wi dee tombeek nga fi nga xamante ne si njaay mi doxul noonu ci di nga daan fay, léegi loolu noo koy dundee?
Ah, li ma koy dundee kay mooy xanaa muñ rek, parce que xam nga muñ moom moo fi nekk ci ñëpp fi mu toll nii, parce que du lenn loo xam ne fi mu toll nii mën nga dem jooytu ko fenn, parce que lu suñu borom dogal la. Waaye nag ah, comme ñu ngi xëy di am jàmm ak salaam rek, nañ ñaan Yàlla mu jóge fi rek. Loolu daal lañ xam ne fi mu toll nii daal.
Ñu ñaan Yàlla bu jóge fi, waaye ñu gis président def ay ndimbal yoo xam ne nee na wër na àdduna bi. Ndax yéen jaaykat yi, ci ndimbal loolu président doon joxe, sentir ngeen seen bopp, yéen ñi xam yéen a nekk di jaay?
Ah, ñun moom wax dëgg fa Yàlla, ndimbal boobu moom yegg seegul si ñun, gisaguñu ko. Waaw, xëj na nag ñu ngi koy dégg nag, xëj na dina mos a yegg si ñun ñëpp, parce que xëj na bu ñu demee ba fi mu toll nii ñoom li ñuy wax nit ñi, xëj na dafa am ay gàllankoor yoo xam ne xëj na moo ko téye, mais Yàlla mën na def ñoom bu fekkee ne lijjanti ko na si ñoom, mën na am ñu jot si bu ci suñu wërsëg nekkee.
Bu ci seen wërsëg nekkee ngeen jot ci, waaye toogoo leen di ko xaar ndax dinañu egsi ci de yéen bu seen wërsëg nekkee rek ci ngeen ko teg.
Déedéet, man moom mosuma toog kenn di xaar. Lu ñëw fekk man nag ci sama yoon ma jël, xam ne loolu la Yàlla dogal, mais man mosuma xaar kenn ci dara.
Ah, président nekk njiitu réew mi dig ñu di, est-ce que tey bu jëloon ni ko commerçant yi mu xool fi nga xam ne fa la marchandise bi jógee mu wàññi foofu, gënul yanu maanaam ni ko mu dig nit ñi ay ndimbal?
Ah, loolu moom wax dëgg fa Yàlla, ah, ñun c'est que ñun ci wàll bi ñuy yëngu moom, ah, muy njënd ak njaay, ñun wax dëgg fa Yàlla, ni ñu mën a dimbalee mooy suñu marché yi ñu ubbil ñu ko, ni ñu daan liggéey ñu koy liggéey, fu ñu bëgg a dem ñu dem fa. Ñun daal loolu mooy suñu li nga xam ne fi mu toll nii soxal nañu. Waaw, loolu daal laa ci mën a wax.
Waaw, mu nekkoon tonton Birahim Sène, ñu daal koy fekk fii waxtaan moom fii ci Pikine marché Pënd. Ngeen dégg lu am solo li mu wax ci tolluwaayu réew mi ak ci tolluwaayu jamono. Muy mel ni métit bi moom ci ñëpp la féete, loo xam ne moom la président digle woon muy dund gi moom ba tey jotuñu ko. Dañ koy sant di ko jaajëfal moom tonton Birahim, di ko laaj kàddu gu mujj, comme tey ñi nga xam ne ay jaaykat lañ te affaire yi métti ñoom, lu mu leen mën a wax comme ñu dégg ko ba mën a toog.
Waaw, li may waxaat, li ma ciy dolli mooy sama mbokk jaaykat yi génn dem ci dëkk yi. Vraiment ñun ñuy xam ne ñu ngi dund lu métti, parce que yenn saa ñu jokkoo seeg nit mu wax ñu loo xam ne ñun ñi fi nekk suñu yaram day daw. Yaa ngi dégg, te ñoom it seen liggéey lañ bàyyi fii, war a liggéey, yor ay njaboot foofu. Ñu ñaan Yàlla président bi gën a gëstu tamit jaaykat yi, te xam ne ñoom it wax dëgg Ñu ngi topp li mu digle, mais métti na quoi. Loolu daal laa ci mujj wax, wasalaam.
Ñu koy jaajëfal baax a baax moom tonton Birame Sène. Yéen ñi bàyyi xel seen bii di Mbar TV tamit, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Waaye di siyaar baax ki nga xam moo di Lay Couture ci yére bu am solo bi mu ñu defaral, di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi doon bàyyi xel Momo bu Serigne Saliou Mbacké ci seen bii di Mbar TV.